Fii ci réew mi la waykat wani woon benn simis ñeent bokk ko yéen a gore. Tribune yéen a kaay ne benn fauteuil maire ñeent bëgg ko, ku koy gagné. Yéen kaay bi ne ñeent ngi nii de, ñoom ñëpp maire bu Ndakaaru bi moo leen teree nelaw. Abdoulaye Diouf Sarr moom mooy force tranquille ba patak organisé. Barthélémy Dias borom fit wa ànd akub liggéey. Papa Diop mooy borom bilan bi. Yéen kaay bi des média bi ne bu leen fàtte ni Papa Diop mii nekkoon na fi maire bu Ndakaaru 2002 la woon jàpp 2009, bàyyi ci gannaawam na ab bilan boo xam ne moom Pape Diop mën na caa tiitaru. Source aané caravane ba moom Papa Diop man ka amaloon ca Wakaam, waaye mar day taali njiital Bokk Gis-Gis waxuma la basang waaye tapis rouge lañ ko daal di lalal. Gannaaw Ngor, Yoof ak Jàmmalaay, Cambérène, Wakaam la dem. Gaa yi ne namm nañ maire ba fi woon 2002. Tax ba nag Papa Diop am na ñeneen ñu yees ñoo xam ni daw nañ fekki ko ci Bokk Gis-Gis ci élection locale yi, ku ci mel ni Victor Sadio Diouf ak ñeneen ñu faree Parti démocratique sénégalais waaye tam PIT. Yéene kaay bi ne ma Papa Diop waxtaan ak lébu yi ba am ca yaakaar. Tribune yéene kaay ne ma gannaaw Papa Diop, Soham Wardini yi day bokk na ci candidat yi yootu mairie bu Ndakaaru. Critique yéene kaay ne ma desal ci Soham Wardini, ndax nag sowe na honneur ba, xaatim na charte non violence bi. Cheikh Omar Sy, candidat bu mairie Gueule Tapée Fass Colobane, ci Tribune yéene kaay ba tey ne ñun ñi it xaatim nañ charte non violence bi, ndax dañoo bëgg ñu bokk fa ñuy gisee ndoo, yëkkatee ndoo, tegandoo, bu ko defee fitna gi wàññeeku ci langue politique gi. Tribune yéene kaay ne ma bul daw bul sàqi, maire bu Ndakaar bi candidat yi des na. Doudou Wade mooy outsider bi njëkk tàmbalee na xàll yoonam moom Doudou Wade, gaa yi di ko joxi bopp. Yéene kaay des média bi ne ma Mame Mbaye Niang ak Massamba Seye ay candidat lañu. Mame Mbaye Niang ci Critique yéene kaay ne juróom benn ci ay candidat lañu, waaye ñett yépp sama programme la ñuy neexalee gaa yi ngir bëgg nekk maire. Vox Populi ne Mame Mbaye Niang kay bàyyilul dara ay adversaire am ci maire bu Ndakaaru bi. Njëkkee na ko ci candidat bu Yewwi Askan Wi, xamal na ko ne yow Barthélémy Dias, laataa ngay yóotu beneen maire bu gën a rëy, maire nga woon ca Mermoz Sacré-Cœur, wax ñu nag lan mooy sa bilan laataa nga nuy jébbal ak programme ci waa Benno Bokk Yaakaar. Mame Mbaye Niang xamal leen ni bari na ci candidat yoo xam ne bañ a ñàkk fauteuil ci gouvernement gi wala yi direction yi moo leen tax a samp ndënd, te leer na leen ni lan cay am du bëri. Mame Mbaye Niang na ku yaakaar ne politiciens yi mën nañ laa tax a gañe Ndakaaru, yaa ngi nax sa bopp. 100 boo jël 10 lan ca, 90 yi kay yaay dem wax ak ñoom, xamal leen sa programme, te it mooy tundi leen fitna. Moo tax Tribune yéen kaay xamal ma ne Bougane Gueye Dany day ma ngi ko lal ci proximité yi rek ca Mermoz Sacré-Cœur ga muy yóotu dëkk fa, ba ci it Baobab. Moom Bougane Gueye Dany ma ngay dox di wax ak askan wa ngir ñu def ko maire 23 juin. Booba Grand Place ne ma waaye Yewwi Askan Wi day ña ngay tuumaal Maguette Sène, maire bu Malicounda, ne dafay def transfert d'électeurs. Ousmane Sonko ci Libération yéene kaay xam le ni responsable Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg sàcc élection yi ca Ziguinchor. Docteur Ibrahima Mendy, Benno Bokk Yaakaar, ne Ousmane Sonko daal xam na ni day ñàkk te lay la ca bëgg. Le Quotidien ne Fadel Barro bu Y'en a marre day ma nga yóotu moom it maire bu Kaolack. Tribune yéene kaay ne Baba Diallo it ma ngay buuxante ca Njigiloon, moom directeur général bu ASER. Yéene kaayub des média bi ne ma taxawal na ab coalition Ànd Nawle Suqali Sunu Gox, fas yéene yóotu maire bu Ngijiloon. Le Mandat ne Baba Diallo koy la mu xamle mooy Fuuta immigration tax na benn ndaw desatu fa. La sabab programme am bokk na ca fexe ba ndaw yooyee am lu ñu jàpp des ca Fuuta, mën a liggéey ca Fuuta, tekkee ca Fuuta googee. Walf Quotidien ne lu mënti am bu leen fàtte nii bile élection locale day mën ngeen wote ñaar ba ñetti yoon. Le Mandat ne lu ci mënti am jàppaleen ni ministre yi ak directeur généraux yi day daw nañ seeni poste. Réccu fal Macky daal di xamle ni élection locale yi tax na waa Benno Bokk Yaakaar moom liggéeytuñu faf, du ministre du directeur. Moo tax it fas nañ leen yéene kalaame ji of nag ak corps de contrôle yu état bi ngir nag ñu saytu ñoom waajtaayuk élection locale yi, fan la ñu nekkoon ak lan la ñu def. L'info yéene kaay ne loo ci mënti dégg it Benno Bokk Yaakaar moom tas na tasar ci élection locale yi. Walf Quotidien ne ma Farba Ngom moom yekk na keteme ministre de la Justice. L'info ne ma ca Louga, ca Ndar, ca Kolda, ca Ziguinchor, ci Ndakaaru, ci Mbuur, ca Mbàkke ba ci Kaolack, ña ngay xeexoo ci seen biir ñoom mouvance présidentielle bi. Te bari na ci biir réew mi foo xam ne waa APR ci boppam ñoo bëgg aaki moo lépp. Alliés yi nag mer ca ba futu, moo tax seen digganteeg Parti socialiste, L'info ne ma ma ngay xajam. Liste parallèle yi Macky Sall ne bu mu fi amee, gaa yi xëccoonteeg moom def ko wàññi dooleem ak baatam. L'Enquête yéene kaay na ma élection locale yi loo ci mën ci dégg mystique banque ca gaa yaa ngi xar fa fufa ba maar day taal yi. Yéene kaay bi ne ma seetkat yi la ñu xamle mooy jinne yi daal candidat yi soxla nañ leen. Las ba jaan ne sama nijaay ji Yewwi Askan Wi ñoo ko defub candidat, boobaak léegi mi ngi tëdd paralysé. 24 heures ne ma booba pont péage bu Foundiougne bi pare na, lu toll ci 280 liggéeykat di sàkku nag ay ndàmpaay. Tribune ne ma liggéeykat woon yu société yu ñu liquidé, SIAS, Ama Sénégal ak Sotrac, ña ngay sàkku ñoom it ay ndàmpaay lu toll ci 10 milliards ak 3. Moo tax it ñetti société yëpp ña fa doon liggéey soobu nan nag ci xiifal goo xam ni amaluñ ko ab. L'Enquête ne ma boobu taskatu xibaar yi ña ngay ndëppal seen bopp. Assise des médias la ñu woote. Dakar Times ne la ñuy ragal moom moo di Sénégal boo moytuwul dina yónnee ay takk der foofee ca Mali. Libération yéene kaay ne ma càcc gi ci réew mi duñ ci wax. 504 millions lañ sàcc.
Sàcc ci Avicenne, société ba yëngu ca ganaar ya. Sud Quotidien ne ma dugal ci Coupe d'Afrique des Nations, ma xamal la ni Sénégal ak Guinée daañu daje ci derby tey ci aljuma ji bu 1 waxtu jotee lay doon. Tribune Sport xamal ma ne ab derby la boo xam ne mënees na ko tuddee ab match amical, ndax nag ñaari réew yu làngoo ñooy daje ci seenu biir. Sénégal bu amee ndam tey, Tribune Sport ne ma day daal di qualifié. Moo tax Aliou Cissé daal dinay naqarlu bu baax a baax jouram yu bari yoo xam ne dañu ne dañoo am wopp coronavirus. Yéen kaayub des média bi ne ña ngi wane ay vidéo yoo xam ne respecté wuñu mesure barrières yi, te it nag ña ngay génn ci boîte yi di fexal seenu xol. Tax ba Tribune Sport sampub laaj ne El Hadji Ousseynou Diouf mbaa duñu ko woo nag ngir mu sori lool équipe nationale bu football bi ba coupe daal di dikk. En tout cas yéen dandante leen moo leen di muccal ci wopp coronavirus bi. Yendu leen ak jàmm.
Burkina Faso gannaaw ba mu daanoo nag ci génnam gu njëkk, relancé wu na ni ki démb, dafa daan ñi di waa Cap Vert 1 bal ci dara. Kon nag troisième journée bi jëm ci wàllum poule A bi dina am solo loolu, ndaxte Burkina Faso ak kii di Cap Vert ba fii nag war nañu mën a ñoom qualifié jëm nag ci lu jëm ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations boobule. Kon tey programme bi jàppale nag poule C bi ñoom tamit seen ñaareelu bëccëg la ñuy amal. 16h Maroc la ak Comores, Gabon moo ci dalal ñii di waa Ghana. Waaye balaa boobu ci nag poule B bi, Zimbabwe moom ak Malawi la, loolu 16h jotee la doon. Sénégal nag 13h lay laale ak ñii di waa Guinée. Di fàttali nag ni comité exécutif bu Confédération africaine bu football ni ki démb nag la fësal datuk Coupe d'Afrique des Nations bu 2023 foofu ca Côte d'Ivoire. Bi nag mooy 34eelu édition bi, lu tolloog nag 24 équipe. Kon nuñ ko amalee nag depuis 2019 lañ fay amal. Kon dinañ ko door ni ki 23 ci weerum juin jàpp 23 ci weerum juillet ci atum 2023 foofu ca Côte d'Ivoire. Ci nag juróom benn stade la yu ci mel ni Abidjan, Bouaké, Korhogo, San Pedro, Yamoussoukro, foofu lañ koy amalee kon ca Côte d'Ivoire. Mame Mbaye, kon lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf. Directement ñu dalal ba Mantoulaye ci bundoo ci li yéen kaay xëy fësal.
Dikkati naa fii ci réew mi la waykat wani woon benn simis ñeent bokk ko yéen a gore. Tribune yéen a kaay ne benn fauteuil maire ñeent bëgg ko, ku koy gagné. Yéen kaay bi ne ñeent ngi nii de, ñoom ñëpp maire bu Ndakaaru bi moo leen tere nelaw. Abdoulaye Diouf Sarr moom mooy force tranquille ba patak organisé. Barthélémy Dias borom fit wa ànd akub liggéey. Papa Diop mooy borom bilan bi. Yéen kaay bi des média bi ne bu leen fàtte ni Papa Diop mii nekkoon na fi maire bu Ndakaaru 2002 la woon jàpp 2009, bàyyi ci gannaawam nag ab bilan boo xam ne moom Pape Diop mën na caa tiitaru. Source aanee caravane ba moom Papa Diop man ka amaloon ca Wakaam, waaye mar day taali njiital bokk gis-gis waxuma la basang waaye tapis rouge lañ ko daal di lalal. Gannaaw Ngor, Yoof ak Jàmmalaay, Cambérène, Wakaam la dem. Gaa yi ne namm nañ maire ba fi woon 2002. Tax ba nag Papa Diop am na ñeneen ñu yees ñoo xam ni daw nañ fekki ko ci bokk gis-gis ci élection locale yi, ku ci mel ni Victor Sadio Diouf ak ñeneen ñu faree Parti démocratique sénégalais waaye tam PIT. Yéene kaay bi ne ma Papa Diop waxtaan ak lébu yi ba am ca yaakaar. Tribune yéene kaay ne ma gannaaw Papa Diop, Soham Wardini yi day bokk na ci candidat yi yootu mairie bu Ndakaaru. Critique yéene kaay ne ma desal ci Soham Wardini, ndax nag sowe na honneur ba, xaatim na charte non violence bi. Cheikh Omar Sy, candidat bu mairie Gueule Tapée Fass Colobane, ci Tribune yéene kaay ba tey ne ñun ñi it xaatim nañ charte non violence bi, ndax dañoo bëgg ñu bokk fa ñuy gisee ndoo, yëkkatee ndoo, tegandoo, bu ko defee fitna gi wàññeeku ci langue politique gi. Tribune yéene kaay ne ma bul daw bul sàqi, maire bu Ndakaar bi candidat yi des na. Doudou Wade mooy outsider bi njëkk tàmbalee na xàll yoonam moom Doudou Wade, gaa yi di ko joxi bopp. Yéene kaay des média bi ne ma Mame Mbaye Niang ak Massamba Seye ay candidat lañu. Mame Mbaye Niang ci critique yéene kaay ne juróom benn ci ay candidat lañu, waaye ñett yépp sama programme la ñuy neexalee gaa yi ngir bëgg nekk maire. Vox Populi ne Mame Mbaye Niang kay bàyyilul dara ay adversaire am ci maire bu Ndakaaru bi. Njëkkee na ko ci candidat bu Yewwi Askan Wi, xamal na ko ne yow Barthélémy Dias, laataa ngay yóotu beneen maire bu gën a rëy, maire nga woon ca Mermoz Sacré-Cœur, wax ñu nag lan mooy sa bilan laataa nga nuy jébbal ak programme ci waa Benno Bokk Yaakaar. Mame Mbaye Niang xamal leen ni bari na ci candidat yoo xam ne bañ a ñàkk fauteuil ci gouvernement gi wala yi direction yi moo leen tax a samp ndënd, te leer na leen ni lan cay am du bëri. Mame Mbaye Niang na ku yaakaar ne politiciens yi mën nañ laa tax a gañe Ndakaaru, yaa ngi nax sa bopp. 100 boo jël 10 lan ca, 90 yi kay yaay dem wax ak ñoom, xamal leen sa programme, te it mooy tundi leen fitna. Moo tax Tribune yéen kaay xamal ma ne Bougane Gueye Dany day ma ngi ko lal ci proximité yi rek ca Mermoz Sacré-Cœur ga muy yóotu dëkk fa, ba ci it Baobab. Moom Bougane Gueye Dany ma ngay dox di wax ak askan wa ngir ñu def ko maire 23 juin. Booba grand place ne ma waaye Yewwi.
Askan Wi day ña ngay tuumaal Maguette Sène, maire bu Malicounda, ne dafay def transfert d'électeur. Ousmane Sonko ci Libération yéeni kaay xam le ni responsable Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg sàcc élection yi ca Ziguinchor. Docteur Ibrahima Mendy, Benno Bokk Yaakaar, ne Ousmane Sonko daal xam na ni day ñàkk te lay la ca bëgg. Le Quotidien, Le Quotidien ne Fadel Barro bu Y'en a marre day ma nga yóotu moom it mairie bu Kaolack. Tribune yéeni kaay ne Baba Diallo it ma ngay buuxante ca Njigiloon, moom directeur général bu ASER. Yéeni kaayub des média bi ne ma taxawal na ab coalition Ànd Nawle Suqali Sunu Gox, fas yéene yootu maire bu Ngijiloon. Le Mandat ne Baba Diallo koy la mu xamle mooy Fuuta immigration tax na benn ndaw desatu fa. La sabab programme am bokk na ca fexe ba ndaw yooyee am lu ñu jàpp des ca Fuuta, mën a liggéey ca Fuuta, tekkee ca Fuuta googee. Walf Quotidien ne lu mënti am, bu leen fàtte nii bile élection locale day mën ngeen wote ñaar ba ñetti yoon. Le Mandat ne lu ci mënti am, jàppaleen ni ministre yi ak directeur généraux yi day daw nañ seeni poste. Réccu fal Macky daal di xamle ni élection locale yi tax na waa Benno Bokk Yaakaar moom liggéeytuñu faf, du ministre du directeur. Moo tax it fas nañ leen yéene kalaame ji of nag ak corps de contrôle yu état bi ngir nag ñu saytu ñoom waajtaayuk élection locale yi, fan la ñu nekkoon ak lan la ñu def. L'info yéene kaay ne loo ci mënti dégg it, Benno Bokk Yaakaar moom tas na tasar ci élection locale yi. Walf Quotidien ne ma Farba Ngom moom yekk na keteme ministre de la Justice. L'info ne ma ca Louga, ca Ndar, ca Kolda, ca Ziguinchor, ci Ndakaaru, ci Mbuur, ca Mbàkke ba ci Kaolack, ña ngay xeexoo ci seen biir ñoom mouvance présidentielle bi. Te bari na ci biir réew mi foo xam ne waa APR ci boppam ñoo bëgg aaki moo lépp. Alliés yi nag mer ca ba futu, moo tax seen digganteeg Parti socialiste, L'info ne ma ma ngay xajam. Liste parallèle yi Macky Sall ne bu mu fi amee, gaa yi xëccoonteeg moom def ko wàññi dooleem ak baatam. L'Enquête yéene kaay ne ma élection locale yi loo ci mën ci dégg mystique banque ca gaa yaa ngi xar fa fufa ba mar day taal yi. Yéene kaay bi ne ma seetkat yi la ñu xamle mooy jinne yi daal candidat yi soxla nañ leen. Las ba jaan ne sama nijaay ji Yewwi Askan Wi ñoo ko defub candidat, boobaak léegi mi ngi tëdd paralysé. 24 heures ne ma booba pont péage bu Foundiougne bi pare na, lu toll ci 280 liggéeykat di sàkku nag ay ndàmpaay. Tribune ne ma liggéeykat woon yu société yu ñu liquidé, SIAS, Ama Sénégal ak Sotrac, ña ngay sàkku ñoom it ay ndàmpaay lu toll ci 10 milliards ak 3. Moo tax it ñetti société yëpp ña fa doon liggéey soobu na nag ci xiifal goo xam ne amaluñ ko ab. L'Enquête ne ma boobu taskatu xibaar yi ña ngay ndëppal seen bopp. Assise des médias la ñu woote. Dakar Times ne la ñuy ragal moom moo di Sénégal boo moytuwul dina yónnee ay takk der foofee ca Mali. Libération yéene kaay ne ma càcc gi ci réew mi duñ ci wax. 504 millions lañ sàcc ci Avicenne, société ba yëngu ca Ganaar ya. Sud Quotidien ne ma dugal ci Coupe d'Afrique des Nations, ma xamal la ni Sénégal ak Guinée daañu daje ci derby tey ci aljuma ji bu benn waxtu jotee lay doon. Tribune Sport xamal ma ne ab derby la boo xam ne mënees na ko tuddee ab match amical, ndax nag ñaari réew yu làngoo ñooy daje ci seenu biir. Sénégal bu amee ndam tey, Tribune Sport ne ma day daal di qualifié. Moo tax Aliou Cissé daal dinay naqarlu bu baax a baax jouram yu bari yoo xam ne dañu ne dañoo am wopp coronavirus. Yéen kaayub des média bi ne ña ngi wane ay vidéo yoo xam ne respecté wuñu mesure barrières yi, te it nag ña ngay génn ci boîte yi di feexal seenu xol. Tax ba Tribune Sport sampub laaj ne El Hadji Ousseynou Diouf mbaa duñu ko woo nag ngir mu sori lool équipe nationale bu football bi ba coupe daal di dikk. En tout cas yéen dandante leen moo leen di muccal ci wopp coronavirus bi. Yendu leen ak jàmm.